Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 202, muy numéro 302 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndek la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan yi mujj ñu nekkoon ci jikko diggu doomu, jotoon nañ ko nag jagleel ay waxtaan yu xaw a takku. Ñu ne ñëw nag ci beneen jikko bu bees, muy doylu, muy alqanaa. Doylu dafa bokk ci jikko yu mag yi, jikko yi nga xam ne dafa gaaw lool ci jox nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Day tax nit ki Yàlla bëgg ko, waaye dafay tax ay yu baree baree bari du ci mën a tàbbi. Ne xam ngeen ne ay yu ci bari la ciy tàbbal nit mooy ñàkk a doylu, xir, mooy li ñu tudde ak tamaa. Doylu jikko bu rafet la. Jikko bu ñaaw bi nekk ci wetam mooy ak tamaa, mooy xir ak fuqle, di yóotu loo xam ne amoo ko bam jaral la nga cay def loo xam ne dëgganul. Doylu googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënoon a def lu képp ku koy def, moo ko gënoon a def képp ku koy def. Jikko bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gàttal manees naa wax ne bépp jikko bu rafet kenn mënu cee kursoog moom. Kenn nag koom ci kursool rek dana la raw. Bépp jikko bu rafet nag Yàlla daf ko cay maya maya may loo xam ne du ca yomba dab mukk. Moo tax borom bi tagg ko ni wa innaka la ala xuluqin azim. Yow di yaa ngi ci ay jikko yu rëy yu màgg. Jikkob doylu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ci meloon dafa yéeme. Doylu googu mooy lan? Mooy nit ki li ko Yàlla jox mu doyloo ko, lim am ci wërsëg mu fees xolam, sant ci borom bi tabaraka wa taala. La nga xam ne nag amagu ko ci wërsëg wala Yàlla jox na ko ñeneen i nit, mu doylu ca, maanaam du ca aj xolam. Bu gisee nit koo xam ne ëpp na ko alal, wala mu ëpp koy doom, wala mu ëpp ko benn ci xeeti wërsëg yi, du taxaw naan daf koy iñaane, wala daf koy jéem a yàqal, wala dafay jéem a def dara loo xam ne day tax wërsëg woowa dem, wala mu koy ayibalal, waaye dafay doyloo li ko Yàlla jox moom, sant boroomam. Kële it mu gëm ne nag Yàlla mooy wërsëgale, moo ko jox lee, mu bañ ko ca añaane, du ca aj ab xolam. Li ko Yàlla joxe ci alal wala ci xeetu wërsëg yi bu mu ci man di doon, def ci sant borom bi tabaraka wa taala.
Yëg ko ci xolam, mu rëy lool ci moom, mu doyloo ko, du ko xeeb, du nekk teg rek bëtam rek ci lam amagul wala la muy bëgg te amagu ko, waaye lim am day doon loo xam ne da koy yëg, mu neex lool ci xolam. Loolu mooy doylu. Looloo tax doylu moom ki ñàkk dana ko def, ki am alal dana ko def. Safaan bi it ki ñàkk dana ko def, ki am alal dana ko def. Da nga gis koo xam ne yorul alal ju bari de, man nga ne daanaka ak dunduk njabootam sax bala mu ko am dafay sonn, waaye akay doylu, akay doylu. Day mujj boo ko dee xool na muy dundee, day mel ne ko yor àdduna ak li ci biir, ñëwul kenn, moom jàpp na ne lépp moo ko yor, àdduna ak li ci biir day mel ne da koo yor, ndax loolu ko Yàlla wërsëgal ànd ak la muy tuuti tuuti, da koy yëg ci xol ba, da koy doyloo, di jéema nag aw ci yoon ya ko Yàlla tegal ngir wut wërsëg. Du yàkkamte wërsëg wa mbaa mu am ca xemmeem ba tax mu génn yoon woowa di jaar ci wenn yoon wu xaraam. Wërsëg moom boo ko bëggee wute ci wenn yoon woo xam ne dëgganul rek, xamal ne doylu googu dafa amatul, doylu nekkatu fa. Looloo tax nit kay dem di laal riba, looloo tax nit kay naxaate, loolooy tax nit kay sàcc, loolooy tax nit kay def la muy def ngir àgg ci wërsëg woo xam ne léwu ko. Ka doylu nag yooyu yëpp moom xalaatu ko, ndax wërsëg wa moom lam ca am da koy doyloo, la ca des la Yàlla wërsëgalagu ko du ca aju. Bu ko defee nag la ko Yàlla digal rek lay def, mooy wut wërsëg ca nam gën a teeye, lam am mu jël, lam amul mu xam ne amu ko, pare ca. Moo tax moom loola du ko teree nelaw. Ndiki noonu ay poste ak ay lépp loo xam ne daal mbiri àdduna la, lu mu cay wut da koy wute ci teeyu bakkanam, du ca aju ajin woo xam ne bu ko ñàkkoon masalan mu di ci am nenn lu dul rek gërëm loo borom bi tabaraka wa taala lay daal di def. Loolu mooy doylu. Kon ki ñàkk dana ko def, waaye it ki amit dana ko def. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ko am la, waaye it ku doylu la. Moo di ne wërsëg woowu mu am nekkul ku ci xir lool ba nga xam ne da ciy nay, di ko denc, du ci bëgg a dépenser dara, du ci bëgg a dimbali nit ñi, du ci bëgg a faj aajo jaam yi. Waaye da ngay gis ne bu fekkee ne doylu na, loolu mu am da koy sante borom bi tabaraka wa taala, te wërsëg woowee du ko toll fenn ca xol ba, waaye da koy mën a jël nag di ci jàppale waat jaam Yàlla yi. Nga gis ko bu gisee boroomi bor fayal ko ko, bu gisee koo xam ne dafa ñàkk mu dimbali ko ca, ku feebar mu faj ko ca, ku nekk ci njàqare mu dindil ko ca njàqare la. Lépp lu Yàlla soxla nga gis mu mën a jël alal jooja def ca, kooku ku doylu la, ak lu wërsëg wa yaatu yaatu. Kon doylu nekkul jikko boo xam ne dafay ànd ak ñàkk rek door a mën a ñëw, déedéet. Dana nekk ci ki yore postu ak ki yorewul postu. Maanaam ki nga xam ne Yàlla da ko dénk nguur wala mu dénk ko ay garaat, kooku mën naa doylu. Ka ko Yàlla dénkul it mën naa doylu. Ku ci ne ndaka lay doyloo. Ki Yàlla dénk ay nguur, ay postu ak yu mel noona, doylu ga mooy la ko ca Yàlla dénk kus néew, bu mu ko xeeb, na doon lu rëy ci xolam, mu sant ci borom bi tabaraka wa taala. Waaye bu mu gisit, bu mu aj bëtamit ca ña yor poste ya ko gën a rëy, ne ku ne koy ku yor poste ku ne yaa ngi gis ci sa kanam ku yor lu gën a rëy li nga yor, ñoo xam ne yaa ngi bëggoon a àgg ca ñoom te àggagoo ci. Bu ko defee na doy loolu ko Yàlla jox rëy, bu mu xool rek la Yàlla la ko Yàlla joxagul ba tax muy xeeb lim am, naan xoolal diw directeur général la te sama morom la woon, diw ministère la léegi, diw man nag ma nekk fii rek ba léegi rek kiyaguma, te fekk mi ngi poste boo xam ne mi ngi ci te tedd, kooku doyloogul, doyloogul. Nga gis sax ka nga xam ne day dem ba àgg ca yooyee kee di mébét, moom léegi ma ngay xool ne ah léegi diw kat président la, diw nangam, te man ba léegi, kooku doyloogul. Kon doylu ga na muy amee mooy la ko Yàlla jox bum ko xeeb, na ca jaamu borom bi tabaraka wa taala, na ko ca sant, waaye nag na koy jël di ko def fa ko borom bi tabaraka wa taala digal. Poste ba rëy na lool, bum ko daal di nekk di ko ndamoo, mbaa mu koy jël di ko xeexe ay nit, di leen jaay doole, di jaay ne man maa man lii ak maa man lii, ku ma fi kii danaa la def nii, di tëkku nit ñee ko def yi kenn xamul. Waaye na ko jël defaat ko fa ko borom bi tabaraka wa taala bëggee. Poste booba na ca doon militaire borom bi tabaraka wa taala, ci xeexal fa borom bi tabaraka wa taala. Jël postom boobu lépp lu Yàlla soxla mu fexe ba liggéeyal fa borom ba loola am fa. Noonu la ñuy sant Yàlla ci poste ba. Noonu mooy wane it ak doylu. Ka amul poste wala benn garaat na muy doyloo mooy jëmmi ñàkk poste boobu bu mu ko doon lu koy déranger lool, nga xam ne da ci aj xolam ba ñàkk ga di ko indil ay jafe-jafe wala yu mel noonu, diw am na ko te man amuma ko, man nangam man nangam, déedéet. Na gëm ne lii mooy wërsëgam, mu doyloo loola, mu doyloo loola. La nga xam ne nag man na ko mu dem defi ko, jéem a aw ca yoon ya nga xam ne ca la Yàlla joxe wërsëg mu aw ca, la ko ca Yàlla jox mu doy ko, mu sant ca borom bi tabaraka wa taala. Bu mu nekk nag di teg bëtam rek toujours ca la nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wërsëgalagu ko. Li ko Yàlla wërsëgal ci yeneeni mbir mën naa am sax moom mu yorul poste, am na wërsëg yeneeni wërsëg yu baree bare yoo xam ne yor na ko te ña yor poste yoruñu ko. Masalan ka yor poste mën naa am dafa amaale ay feebar yum yor, te moom mii Yàlla may ko wërsëgu wér gi yaram, nga xam ne bu demoon ca borom poste boobee ne ko kaañu weccoo, ma jox la nga jox ma sama poste, sa poste, ma jox la sama wér gi yaram, ah kooka moom du ko gëme bu doon ne lu mën a nekk la. Te moom mii mi ngi wér gi yaram gi nga xam ne moo gën a foor fop la lekkee am, te gisul wërsëg woowu mu am, waaye ma ngay xool rek wërsëg wa kële am. Kële it boo demee gisul wërsëgu poste woowu, waaye wërsëgu wér gi yaram bii rek la gis. Bu ko defee moom it ma ngay xeeb la mu am. Nit ki ñaare balaa muy xeeb li mu am daa fekk daa teg ci bëtam ci la mu amul, loolaay waral mu dem ba xeeb li mu am. Doylu googu dana nekk ci kay jàng xam-xam, rawatina foofu sax nag ñiy jàng xam-xam. Nit ki léeg-léeg ngay jàngandoo ki nit ñoo xam ne Yàlla def ci ñoom xam-xam boo xam ne defagu ko ci yow, wala mu defal leen tawfiq ci ay mbir yu bari yoo xam ne defagu ko ci yow. Bu ko defee nit ki na xam ne borom bi tabaraka wa taala mooy wërsëgale te yemalewul. Ñii day borom bi moo leen wërsëgal lee, moom it muy jéem a góorgóorlu di aw ca yoon wa nga xam ne ku ca aw Yàlla wërsëgal la xam-xam kem kàttanam, waaye nag bu mu ko jaral nag di ñaane ñooña wala di tilli tilli wala yu demee noonu, na xam ne borom tabaraka wa taala mooy wërsëgale, mu doyloo la ko Yàlla wërsëgale. Bu ko doyloo rek xolam daal di noppal. Bu ko deful nag dana dem ba dugg ci ay iñaan, mbaa mu dugg ci jéem a yàq deri jàmbur, wala muy xeeb nit ñi di jéem a sikkal, te fekk dara waralu ko lu dul lu muy yëg ca xol ba ca ña nga xam ne dañ ko ca ëppale ci dara. Dana doon it ca ñay jàngale, ñoom it ku ci ne na doyloo li la Yàlla jox ca xam-xam, na doyloo la la Yàlla jox ci garaat, na doyloo la la Yàlla jox ci ay man-man. Ku ko ci deful rek da nga mujj dem bay iñaane sa moroom, te fekk yaa wàcci la nga war a def. Doylu googu kon mooy nit ki daal adduna bi bépp wërsëg bu mu ci am na doon buy rëy ci xolam, na doon loo xam ne da ciy sant borom bi tabaraka wa taala, daal di ca jaamu Yàlla yee nga xam ne amagu ko. Waxuma bu mu ko wuti de, wërsëg moom bunt la boo xam ne borom bi dane famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi, kon na ko wuti kay, waaye lu mu ci amagul it bu mu nekk loo xam ne lu koy sonal la ci xolam, ba àgg sax ci di xool ña ko am di leen iñaane wala mu di leen ñee wala yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom noonu la doon dundee addunaam, mooy dafa amoon ak doylu goo xam ne doylu gu yéeme la moom ci àdduna yépp, ba nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci ak ñàkk la doon dund. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk gu tara tar sax la doon dund ba nim génne àdduna, jotuta yor alal ju bari, yorul woon alal. Dëgg la nag ay alal yu bari daana jaar ci loxoom, parce que guerre yi nga xam ne moo ko daan gañe yu bari la, waaye yooyu yëpp da ko daan séddale, da daan demaat ci jullit ña. Amma moom lu jëmmi boppam moom ku ñàkk la woon, ndikki noonu waa këram. Li lay xamal loolu mooy yaay Aïcha radiyallahu anha dafa nettali Urwa ne ko, mu ne ko ñun de daanañ toog ñetti weer ba ñaari weer, ñaari weer ba ñetti weer te deesul taal Ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw sawara. Loolu mooy duñ fa lekk loo xam ne lu ñuy togg la. Urwa daan ne ko kon ci lu ngeen doon dunde? Mu ne ko ci ndox ak tàndarma. Daan ne ko nag waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay dëkkandoo ci waa Ansaar yoo xam ne dañoo amoon ak jur goo xam ne dañ ñu ko daan aal, ñëw di ko rat di naan ca soow ma. Kon googu ñàkk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak njabootam, nga xam ne dañuy àgg ba duñu am dépense, dépense du am. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na waa këram amuñu tay lu ñu añe, bu guddi jotee amuñu lu ñu reere, bu xëyaatee amuñu lu ñu añe, ba loolu di dem ay weer ñuy lekk ndox ak tàndarma, ñuy naan ci ndox mi di ko booleeg tàndarma ji. Te tàndarma jiñ daan am sax du doon toujours tàndarma ju baax, léeg-léeg tàndarma ji gën a bon mooy tàndarma ya nga xam ne baaxul, moom la ñuy faral di am léeg-léeg, comme ni mu ñëwee ci beneen xadis. Kon loolu dafay wane ne borom bi tabaraka wa taala nekkul ne kum bëgg rek dalay jox àdduna, nekkul ne it kum xaritool rek dalay ubbil bunti wërsëg yi nga daal di yor lu ne gàññi parce que yaay xaritu borom bi wala yow yaay ku forte ci Yàlla. Déedéet, léeg-léeg sax kay ak xaritoom ci yow ak bëgg gam la bëgg tax mu jaare la nag ci ay jafe-jafe àdduna ak i nattu ak i ñàkk, ngir di xool sa muñ ak di xool ndax da nga doon ko doylu ak di xool ba xam da nga doon koy sant. Bu ko defee nit ki moom bu fekkee ne dafa amuk doylu, am cant, ñàkk-ñàkk yooyu yëpp du ko dolli lu dul rek gën a sax, gën a jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Te it nag ak coona bu rëy du ko ci dund parce que day doyloo rek la ko Yàlla jox. Du tee nag mu def ay sabab ngir am ci wërsëgu borom bi tabaraka wa taala, jéem a dugg ci la mën a dugg ci ya dagan ci nañuy wute alal ngir Yàlla mën ko caa wërsëgal. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
حمدا فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي